Di la laal léegi di daw ci taf sa kaw la ñu mboot, mais ki da tekk di la déglu, boo defee erreur mu exploité la, kooku nekkut a mboot.
Ordi, combat boobu noo ko
Ah, mais combat bi moom nee na day jël ay kii ay liiw
Ah, Ordi.
Combat la bu neex de. Ci gis-gis. Ni ko père waxee nag, Lat neexul affaire de. Ada nag jàmbaar la, parce que nekk jàmbaar moo tax mu jël. To Yàlla may na ko loo xamante li nit ñi foog ne mënu ko, mën na ko. Waaw, mais Lac de Guiers moom, c'est-à-dire mbër buy benn benal pour nga def clé ci moom dafa jafe.
Day tëj bëre.
Waaw, te Lac de Guiers loolu la am.
Day bañ a bëri.
Waaw, en tout cas bu ko Ada daane daal, champion la. Waaw, si gàttal, waaw.
Lac da
Jam.
Na jam ñëw.
Combat bu neex la de. Ndax xam nga Sénégal li gars yi daan diw mënta bëri, diw mënta bëri, te yow ñi mën a bëri kenn mënu cee daan.
Daan.
Loolu ma jaaxal.
Jaaxal man.
Diw mënta bëri, diw mënta bëri, te ñu mën a bëri ñëpp kenn mënu cee daan.
Ñi dàq bëri ci làmb ji mënuñu koo daan.
Kenn mënu ko see tëral ngalañ. Léegi yow kooku bu mënta bëre, kan moo mënta bëre? Kan moo mën a bëre?
Dëgg la.
Non, gars yi neewuñu mënta bëre de.
Ah.
Gars yi dañ ne heure bii tey
Waaw.
Day bañ a
mënoon na nekk sax roi des arènes. C'est que dañ ne ni muy bëree, calcul bu bari bi muy bëree ak ni muy téye boppam ci bëree, c'est que day war a ñëw def différence.
Mais nag tonton Raay, dooguma la. Bëre nag tamit ñaara koy def. Fii nag gis nga buñ la singilee moom, buñ la xasee ba singili, loo def tey buñ la ne yow la, buñ la joxee bopp su baaxul sax ñu ne yaa fi ne.
Pourtant
Mais gis nga buñ la xasee ba singili, soo defoon lu baax sax ñu ne li nga def dara baaxul.
Pourtant
Man Lac de Guiers critique naa ko fi de. Ci diggante moom ak Eumeu Sène.
Premier combat wala deuxième?
Bu
Bu mujj bi.
Deuxième bi la.
Bu mujj bi.
Bu mujj bi, waaw.
Arène nationale, waaw.
Parce que mënoo ñëw, ñëpp xam nañ ne combat wu sa combat la. Yaa may dégg?
Waaw.
Bëre woo, defoo dara.
Waaw, boobu moom Eumeu Sène
Ñun nee naa la làmb la ñuy wax. Parce que ñun dañuy liggéey ci làmb, yoruñ suñ téléphone rek di xool benn mbër di ko tàntal wala di la raayal sa ginnaaw. Ba ma ko waree critique, critique naa, pourtant kenn taful sama photo de. C'est parce que li ma wax dëgg la. Comprendre nga? Mais ku ne du mbër tamit da ngaa xool lu la neex rek nga wax ko.
Ba pare nag Doguma la de Pël.
ndax seeni mbër gënuñ koo nekk mbër. Bu dëgg dee dëgg.
Moom mooy
mbër la. Kaamil làmb nag ñaara koy def.
Moom mooy le seul VIP boo xam ne bëreegul ko combat royal.
Mais nañu waxante dëgg.
Kenn bëreegu ko ëpp combat, c'est le seul.
Mais ma wax la benn affaire, est-ce que xam nga ni 2006, saison 2005, 2006, 2007, Lac de Guiers moo raw Balla Gaye ci làmb?
Moo leen rawoon ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp, parce que ba ñuy nekk ci classe mini championnat
muy daan Yékini Junior.
Mais
bu muy daan Yékini Junior, daan Tapha Tine, daan Issa Pouye.
daan Tapha Tine, Issa Pouye.
Moom dafa mën a bëre.
Trois combats, trois Oui.
Mais xeetu bëre, xeetu bëre bi muy bëree moo ko tardel ci làmb.
Xam nga li tax mu mën a xeetu bëre bi muy Xeetu, mais loolu la nit ñi wax, mais moom ñëpp xam nañ ne daan Bërekat la, am na doole, am na bindu mbër.
Ndaanaan la, ndaanaan la. Ndaanaan la.
Mën naa xeex. Mais gis nga maanaam dafa dem ba ci biir bëre bi progressé tul.
Waaw kañ.
Et c'est incomparable.
Progression, waaw, progression boobu la.
Defatul performance.
Merci.
Xam nga tey quelqu'un comme Siteu tey ak ni muy bëree, di contrer Lac 2, di contrer Modou Lo, ñëpp xam nañ ne taxawul, mais progressé na. Kan moo mën a taxaw ne Siteu progressé wul?
Progressé na.
Mais tey Lac 2 boo ma nee mosul bëre combat royal ak daan Moustapha Gueye, daan Yékini, daan ay Baboy, ñooñu ñëpp, te tey ji bëreegul combat royal, c'est parce que kon dafa am foo xamante ne nii tamit ci doxalin la.
Balla Gaye, Baboy.
Te loolu boo gisee Géejawaay yëpp ne ko mayuñu la dara lu dul nga attaqué ñëw duma daan. Mooy dañu gis ne il est temps. Jot na mu changer stratégie de combat. Léegi dem seet, xam nga nag aussi taxaw bañ a bëre tamit. Te xanaa xamoo ki gën a naqaree daan mooy poids lourd bu taxaw. Gis nga poids lourd nu mu mën a toll, bu dee 200 kilos la di bëree 80 kilos, bu yëngatoo rek 80 kilos mën na am exploit ci moom.
Ma fàttali la Combat Tafa Gueye Mor Fadam ba mu koy préparé. Face ñëpp dañ ne Mor Fadam luur la boo xam ne du bouger di attaquer ci mbër.
Waaw.
Te Tafa Gueye ba nga ko njëkkee songu seen premier combat, ba nga ko songee, gis nga dafa reculer rek boof la nga wàcc. Quatre appuis. Kon combat bi soxlawuñu sax ko Mor Fadam moom boo ko songul du la daan. Kon yow bul bëre.
Na nga ci boole combat Zallo ak dem ci Yàlla ma Maam Njambaan.
Maam Njambaan aussi.
Di différence de poids ba.
De poids ba.
Ak bi ko Zallo di aspiré di ko def ni ko
Di déplacé wu wañaaroog moom. Maa ngi maa ngi Waaw.
Mais bi ko bi Zallo di dóor crochet Maam Njambaan. Non, Tafa Gueye.
Waaw.
Tafa Gueye, Tafa Gueye, waaw.
Daal di ko waaw.
Lac champion la.
Bu mag.
C'est pas dire que ne kenn mënu ko daan. Mais des na koo daan. Mais li koy daan. Li koy daan.
Surtout
Bu fekkoon dafa fekkoon nag mànga jamono.
Mais naa la wax dara.
May ma tuuti rek.
Wa dama lay yokk rek. Mais mbër muy rasu laa la wax. Mbër moo xam ne heure boobu jàppee mu.
Dama la Waaw, bu fekkoon nag bu fekkoon moom mànga tolloo nañ jamono.
diis ba pare sànni tànk ca gannaaw.
Waaw.
Bu fekkoon tolloo nañ mànga jamono.
Mais lépp làmb la ah.
Bu bëree mànga, mànga da koy daan dem yoonam.
Da koy daan.
Ci nu mu koy daane?
Wala.
Da koy assommé, day dox ci Day xeex.
Nu mu koy assommé? Ndax day contre de boo ko attaqué xeex moom mu dajeeg yow.
Da koy tànn, dama ne.
Boo ko ma nga attaqué mu dajeeg moom de.
Wuy ma.
Non, eh ni mu doon ma nga ni mu doon bëre.
Manga jowam Manga jowam boobu temps boobu la doon jàll de, temps bii du jàll de.
Ma nga jowam boobu De Abu bu tey
Temps bii du jàll Jamono ji xale yi jàng xeex mën a déplacé wu.
ji loolu mu doon bëre Bu dee ma nga loolu mu doon bëre loolu la xeex ak Lac de Guiers mu yóbbu ko ci docteur Non.
Dama ne Mor Fadam moo Mor Fadam assist bi. Assist bi Lac de Guiers am.
Non, bokkuñu taxawaay sax.
Waaye may ma tuuti rek.
Waaw.
Maa nga génération am ñemewuñu ko woon tamit.
Dëgg la.
Lac de Guiers day door gauche droite.
Lac de Guiers, waaw.
Déedéet.
Day jëm bañ a day jëm
Bu baax.
Dama ne Lac de Guiers du door gauche droite. Tegal ay combat am.
Non, day door gauche droite.
Bu yàgg ba léegi la téye droite.
Dama ne man bëri naa ak moom ñaari yoon.
Non, léegi dafa
Ma ne bëri naa ma yóbbu naa moom ñaari yoon.
Moom la dóor Moom la dóor Batika mu daanu.
Man lamb kenn du ma xoolal.
Non, xam nga lu xam nga lu tax?
Moom la dóor Batika mu daanu.
Dama ne.
Ci li ma dégg.
Waaw.
Nee nañ dafa am blessure bu muy nëbbu ci loxo bi.
Moo tax dóoratu ko. Mun naa la wax ban combat la.
Dama ne.
Mun naa la wax ban combat la am blessure boobu ban combat la loxo gauche am bi gëj a jóg.
Waaye man sax waruma dugg sax foofu. Dama ne ci
Ban combat la?
Ban combat la mook Issa Pouye.
Ok.
Ba muy bëreeg nees aussi xeex na xeex bu métti.
Eh, da daan xeex.
Waaw,
di song, di attaqué, Di déplacé.
di déplacé wu. Mais ay fente nii sax, ay fente nii ci làmb.
Mobile.
La bokk na ci ñu ko si indi.
Waaw, mais da ko daan def.
Déplacé wu gauche droite, daw ñëwaat ci digg bi nga ñëw mu yéeg la.
Dama ne Dama ne.
Da ko doon def. Da ko doon def.
La ki koy daan da koy taxaw di benn bennal.
Da ngay ñëw rek.
Ak dox ci kawam noonu gëdd ak dox ci kawam.
Modou Lo assommé na fi Lac de Guiers 2.
Dama ne
dàq ko ba mu dem ci biir saako yi te fekku ko fa.
Modou Lo li mu bëre moom benn mbër bëre ko moom.
Fekku ko fa.
Modou Lo risque bu ne jël na ko ci diggante moom Lac de Guiers.
Mais moom laa lay wax, boo jëlee risque, mais moom laa lay wax, boo jëlee risque boobu dox ci kawam attaqué ko, xam nga lan moo tax nit ñi mere ko?
Dama expliqué.
Da ngay xam nga ku mel ni Modou Lo bu nekkee tey dafa taxaw ak Lac 2 di ko forcer di ko jëlee, Lac di bañ bëre bi, ah, di reculer, di am ay avertissement ba Modou Lo di ci am victoire. Moom laa lay won ne la noonu muy bëree moo tax Sénégalais yi mere ko.
Ay contre-performance lay
Te loolu ay contre te loolu xam nga Modou Lo lu tax mu mën ko am ci moom te dajewul ak moom, parce que Modou Lo mbëru wet la.
Xoolal fii.
Xool nga Modou Lo mbëru wet la, mbëru arène la. Dafa am mbër yoo xam ne nag ñu ngi bëri arène mais du ñu mbëru arène. Boo dul mbëru arène, boo xeexee ak moom nii, xeexee ak moom wet, boo demee ci moom day dajeeg yow.
Dëgg la.
Bu la remisé nga jël kuwam. Ah, Droite bi la téye, xam nga droite bi dafa war a
Gis nga.
Benn loxo demal la. Benn loxo
dafa war a
Te bii Modou dem na presque ba xaw ko bàyyi boppam, ah, jox ko wet.
Benn loxo
May na ko lépp.
Jox ko wet gi.
May na ko lépp.
Modou jox na ko lépp.
Tey Raay Raay combat Modou Lo combat Modou Lo ak Eumeu Sène la ñu bëree ca làmba ja.
Modou kay nee na ko kaay kaay may naa la tànk sax jox ko logal
Modou Lo ak Eumeu Sène la ñu bëree ca làmba ja. Est-ce que am na ñaari mbër yu ko bëree?
Lac de Guiers bu bëree mbëru mbapat dina daanu de.
Day daanu.
Mbëru mbapat, waaw.
Waaw, mbëru mbapat.
Waaw.
Mbapat.
Waaw.
Waaw.
Mbër mu ñor.
Lu tax nga wax loolu? Non, lu tax mu wax loolu?
Waaw.
Ordi nee na Lac de Guiers bu bëreeg mbër.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, pourquoi mu wax ko?
Da nga koy taf, da nga koy wetu.
Waaw, dina daan.
Fi ñu koy àgg la moo tax.
Mun na bëgg na jàppante, boo jàppante ak moom, boo ko wetoo da nga koy kal force tourné.
Ada mbapat na de.
Mais naa la wax dara de, ordi ponkal mu ràcc sànni taat wa ci ginnaaw.
Doole de.
Li ma la
Balla wax.
Ba pare wet gi gudd. Ordi wet gi gudd.
Bu bëree mbëru mbapat.
Déglu leen ordi, waaw.
Bu bëree mbëru mbapat day daanu force. Waaw.
Ada am na problème kon, ah ok, Lac de Guiers am na problème.
Lac de Guiers fi ko ni ko Siteu jàppee tout da ko waroon a daan.
Waaw, ñaari yoon.
Ni ko Siteu jàppee.
Bi mu koy njëkk a bët.
Bi mu dugalee boppam boobu noonu.
Bi mu koy bët, waaw.
Non, da koy daan.
Waaw.
Waa léegi xam nga
Bu ko defee ñaari, bu ko defee gis naa ñetti éléments yoo xamante ne buñ bëree Lac de Guiers mu may leen loolu day Daan.
Kan ak kan?
Bu bëree woon ak Reug Reug may ko loolu da koy daan.
Reug Reug.
Bu ko mayee Franc da koy daan. Bu ko mayee Serigne Ndiaye da koy daan. Lu leer laa lay wax.
Bu la ko mayee yow.
Day daanu force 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 force. Xam nga bëgguma jëlee.
Ada Fass, est-ce que am na bagage technique?
Mais Ada xam nga ne mbapat na.
Ada Fass, est-ce que am na bagage technique yoo xam ne mën na daan?
Non, Ada Fass mun na Ada Fass mun na bëre, am mun na bëre trop mais
Looloo jaral li jënd.
Responsabilité ba.
Non, bagage technique yi sax.
Non, mun na bëre.
Waaw.
Surtout.
Non, mun na bëre trop sax, mais jànguma nag bëreem en 100 %. Mun na bëre daal, mais li ma leer man, li ma wax moom lu ma leer la. Li ma gis muy bëre nii, bu ko bëree ak mbëru mbapat day daanu de.
Cey le
Abou, di nuyu le président du CNG, monsieur Malick Ngom, parce que war na daje ak axlu lamb samedi 10 heures ci arène nationale pour vraiment wax ak gars yi waaw, li nga xamante ne nii moom la dogal yi ministre bi jël pour lamb.
Inch'Allah.
Mais foofu nag 10 heures bi xawul teel ci koor gi.
Di wax aussi ne Ah non, mais xam nga fii 10 heures boo ko waxee Heure Sénégal moom, bu ñu nee 10 heures moom, gars yi mën nañ fa ñëw 11 heures sax midi.
Koor gi quoi.
Waaw, mais di wax ne combat bii sax ñu doon seetaan, Malick Ngom moo ko arbitré. Modou Lo Lac de Guiers. Waaw, moom moo ko arbitré.
Combat bu bëri woon
Ñu ngi koy félicité. Gis nga 10 heures.
Même Modou Lo Eumeu Sène.
Waaw.
Bu koy dóor mu daanu.
Waaw.
Moom moo fa njëkkoon pour mën ko sauver.
Waaw, pour mën ko kii.
Tey dañ ne Eumeu Sène bu continuer carrière am, c'est grâce à Malick Ngom.
Waaw. Donc aussi di wax mbër yi, tous les acteurs nañu ñëw di samedi daje arène, toog ak CNG, ñu waxtaan ci modalité yi nga xam ne moom la ministère des sports tëral, ànd ci ak ministre de l'Intérieur.